ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحقيق. ألا إنني أرجو من الواسع الحقيق بجاه المقفى ناصر الحق بالحقيق.
Ah, tey nag ñu nekk fii ci daralu Gaawaan, nekk ci njaayum xar yi. Xar yi nag carrément, wax dëgg ci Yàlla, am na xar yu rafet Gaawaan, am na xar yu rafet ak prix boo toll. Ndax nag xar yi dañu naa xar yi dañoo seer, xar yi dañoo seer, waaye xar mu war a jar 40,000, nga yor 20,000 di ko waxaale, dangay foog ne xar yi dañoo seer. Waaye daral bi moom am na xar boo tollool rek am na fi.
Niroogut nag xar manqué na fi. Xam naa ajuma ju ne jule yi war a jënd dinañ jënd, mu des leneen li ci seeni borom yóbbu ko. Prix yi itam suba teel dina seer, waaye en général saa yu ñu demee ba ay 11 heures, midi, une heure dina baissé wu. Am nañ ci yaakaar daal ne du manqué moom.
Tabaski dafa nekk loo xam ne sunna la, nekkut loo xam ne dafa nekk puukare. Kon tey buñ ko xoolee ni ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxe woon rek, saa boo ñëwee ci daral am nga lu la tolloog tabaski.
Sëñ bi foo takk seeraay bi romb na ko, mais maanaam mënut a ñàkk a seer ndax courant bi seer na, xontu élément bi seer na, lépp seer na, mënut a ñàkk a seer. Mais nag ñun ñëpp ñu jéem cee góorgóorlu rek, xam ne ñun ñëpp ñoo war a bokk li ñu bëgg ndax lépp alali réew mi la.
Ñun tey ministre bi moo war a def politique boo xam ne bu tabaski jotatee doomi sénégalais yi dinañu mën a am xar yoo xamante ni sénégalais yi dinañu mën a am tabaski. Waaye lépp looy jéggaani rek, ka nga koy jéggaani bu ko neexee mën naa xëy am nga am ca gàllankoor.
Marché bi pour xool xar yi, mais xar yi rafet nañu, bëri nañu, mais daal seeraay bi daal mooy problème bi. Xam naa du wàññi ko woon ba borom kër gu nekk mën cee gis boppam daal, dina gën a baax. Waaw, xar yi moom wax dëgg Yàlla rafet nañu, waaye daal seeraay bi daal mooy problème bi moom.
Boo soxlaa am tudd, éleveur ngay xooli, boo soxlaa magal, éleveur ngay xooli. Kon len mënut dem ci Sénégal sans càmm. Kon càmm dafa bokk ci li nga xamante ne nii day doxal réew mi. Kon Sénégal war naa gën a renforcer politique am, def ay ferme yoo xam ne dañuy yar ay xar, yar ay nag, yar ay ginaar, yar ay béy, yar ay pitax. Lépp loolu day bokk li nga xam ne day suqali réew mi.
Population bi amuñu xaalis. Ñaw yi nam daan ñëwee ñëweewul noonu ren, ñëweewul noonu. Waaw, ndax it amuñu xaalis. Gars yi dañ ne siiwaluñ lekk. Waaw, ñaw yi heure bii daana fekk ñun téer yëpp ñu fanaan, mais fi mu toll nii kenn fanaanatu fenn, kenn fanaanut.
Tamit waaw, fexe ñawal leen lu rafet. Waaw, loolu moom ñu ngi ko siy jéem tamit. Waaw, client yi moom ñu ngi fi, ñu ngi jéem lu rafet, di leen defal lu rafet, ñuy kontaan tamit. Waaw, instant yi daal moom looloo fi ne moom, ñuy teel a ñëw daal moom.
Population bi tam, comment client yi tam aussi, daanaka dañuy bàyyi ba mu ne këtt na jonn rek, xam ne lii mënut a ñàkk, ñu soog a xool njaboot gi, yërëm leen, soog a ñëw di xotti. Mais daanaka duñ teel a xotti nag, su dee bool fii duñ teel a xotti.
Mën nañoo am ñaw yu rafet, ñaw yu gaaw. Waaw, ñi mujjee ñëw nag seen ñaw moom bu tardé ñu aalu sa kaw. Te guddi gi da ngay fanaan bàyyi, doo nelaw, doo def, doo dem fenn, doo am jot. Si yére yi rek ngay ne. Te ñun moom dañuy liggéey rek. Waaw, bu ñoom clients yi ñu teel a ñëw, loolu mooy suñu arrangement ñun. Ñoom tamit mooy seen arrangement. Bu ko defee ñu mën a forlu si ñaw yi. Courant bi tamit li muy coupé bëri na trop si waa Senelec. Des fois mu coupé bàyyi, da ngay yendoo dagg ba ngoon mu soog a ñëw. Waaw, loolu tamit bëgg nañ si quoi jàpp si tamit.
Waaw jëwriñ, ñu ngi leen di bu baax a baax a baax, ñu ngi màggal ñëpp, alhamdulilah. Ah bon, ñu ngi santal Yàlla, di julli si Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñaan jërëjëf Serigne Touba, jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu ngi rafetlu set bi ngeen ñu seet fii nii, di ko rafetlu bu baax a baax a baax, barke maam Cheikh Fall. Événement bi nag ñu ngi si sant Yàlla bu baax, wax dëgg Yàlla ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Njaay mi xaw demee noonu, mais nag ñu ngi sant. Tey ñu ngi diwaanu Gaawaan, jóge ba Fatick ñëw Gaawaan, ndeysaan, ngir daan doole rek, barke maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, parce que liggéey rek moo ñu ñor, moo ñu tax a jóge dëkk ba dëkk ñëw ba fii nii. En tout cas ñu ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku si ñëpp ñaan, barke maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, di leen wax ne instant bi dañoo nekk ci promotion tabaski bi daal. Waaw, bagage yaa ngi nii, client yi ñu ngi dugg si ndànk-ndànk nag, mais ren moom affaire yi daa xaw a seer tuuti ndax par rapport ak daaw ak yooyu noonu. Ren affaire yi lépp dañoo yokk, bagage dafa yokk, moo tax ñu toll nii tissu yi ñu doon jaay ay 2000, 1500, léegi dafa yokk. Les produits yeeg yooyu yëpp léegi dañ koo yokk.
Mais teewut daañ ci def xéewal daal, daañ leen jàppandal client yi ba nga xam ne ñëpp daañ mën a xotti. Voilà, gis nga ay tissu am na fi, mbase riche am na, mètre 5000 bi dañ koy wanteer léegi. Am nañ ay jasineer yi, mètre 2000 bet léegi dañ koy wanteer comme noonu. Waaw, client yi il faut ñu jàpp ci benn côté moom it, dàll yet dañ koy wanteer moom it, mais bagage xam naa ci kanam tuuti dana gën a yokku. Waaw, jàppale askan bi rek moo ñu fi tax a ñëw daal comme noonu moom it. Waaw, tabaski gi nag xaj na moom ren moom ni mu demee moom xaw naa dëgër benn côté, mais teewut nit ñi dañ def sacrifice ba mën cee génn daal.
Waaw, ñun ñi nga xam ne nag commerçant yi nag, affaire moom métti na ci ñun trop trop trop, parce que da ngay jënd bagage, mais pour nga détailler ko day doon problème, parce que problème bi mu doon mooy maanaam boo ko jëndee lu cher kilo bi nga war ko détailler, maanaam par mu génn du yomb. Waaw, dañ ciy sonn lool pour nga takk ko pour mën cee génn.
Bon, jamono moom kenn ku ne xam na ni mu demee, ku ne képp ku dëkk Sénégal ku nekk te am responsabilité xam nga ne yëf yi métti na, dang na. Bon, bagage yi seer na, liggéey bi doxul, frais yi bari na, jàppundal daal amagul. Waaye lépp nag dañ koy delloo ci buur bi tabaaraka wa taala. Ginnaaw bu buur bi mu bindee itam nun jaam yi, am na ñoo xam ne dafa bind berale ñi mu jox leen ñu man mu ñi jox leen ñu xaw a néew doole. Waaye lépp nag am ga ak ñàkk ga yëpp nattub Yàlla la. Leen loo lu mu la ci jox boo ko féetalee ci Yàlla du metti, waaye lu mu la ci jox lu nekk bu lu mu la ci teg lu nekk nga féetale ko ci mbirum àdduna day metti.
Yàlla si bu tawee maanaam li nga xamante soble it ñu ngi séentu, parce que instant yi nii booy xool ruusit bi nga xamante ne mooy mbay bi, soble mbay bi, ruusit bi mooy génne ko instant yi nii. Te instant yi nii buy ñëw day tooy tooy boo xamante nii gars yi pour ñu téye ko seen loxo maanaam du yomb, parce que bu yàggee day yàqu. Moo tax dañ koy wanteer instant yi ñu toll nii, parce que ay kilo 200 lañ koy jaayee, gën ngaa seer kilo 250. Waaw, ñoo ngi jàpp nag ne di affaire yi moom dina jafe de, dina jafe, nañ ko sóoraale bu baax, parce que booy xool maanaam li nga xam ne moom la baykat yi bayoon ci soble instant yi nii, booy xool ñoom ñu ngi ragal pour seeraay bi, parce que li tax ñu koy ragal mooy téye ko fi seen loxo mu yàqu te amalu leen njëriñ. Moo tax fi ne instant yi dañ koy salax. Mais li ñuy jàppalee baykat yi nga xamante ni moo leen di arrangé lool mooy dañuy leen defal makaan moo xamante ni bu ñu bayatee mën a jël soble bi dañ ko denc boo xamante ne nii dina ñoŋ, boo xamante ne soble dañ ko sàmm. Su boobaa soble dina mën a jàppale doomu aadama yi ci période événement yi jot, parce que dina leen jàppale lool. Mais fekkee dañoo bay ba bëgg a dee te maanaam soble bi nga xam ne moom la ñuy bay amuñu fuñ ko denc, Yàlla si taw ci muy yàqu, maanaam dañ koy obligé di ko wanteer, te wanteer boobu daanaka amuloon njëriñ, parce que ne liggéey ba bëgg a dee te mënuñu ci mënoo cee jëriñ, te bu yàggee da ngay découragé ci liggéey boobu. Doomu aadama bu nekk nag bu sañoon li nga xamante moom lay liggéey da cee gis boppam, su ko defee mu mën a góorgóorlu, mën a sawar, mën a liggéey. Mais fekkee da ngay liggéey bëgg a dee te li ngay liggéey doo ci gis dara, loolu amul benn rendement. Il faut nag li nga xamante ne mooy état dina jàppale doomu aadama yi nga xamante ñooy béy ci wàllum suuf, parce que booy xool mbay bokk na ci li nga xamante ne mooy doxal maanaam am réew. Waaw, parce que bay dafa am solo lool ci doomu aadama, parce que booy xool li ñuy dundee instant yi nii nun, booy xool lu ci ëpp ci Sénégal buñ ko fi bayee moo ëpp rendement tant ñu dem ci di ko di li nga xam ne moom la ñuy importé ci réew mi di ko indi. Waaw, il faut ñu jàppale nag ci loolu ñi nga xam ne ñooy bay, ñu leen di jàppale lu ñu bayatee li ñuy bay ñu gis seen.